Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Mouhalim Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Ay kàddu gi nii yoo xam ne njiitu réewum Turquie di jàmbaar islam jooju ñu wax Recep Tayyip Erdogan moo ko yëkkati démb ci gaawu bi, 8 fan ci weeru mai ci atum 2021, foofee ci Ankara, ca capitale réewum. Nee na daal moom mi ngi woo bépp réewu jullit bu nekk ci àddina bi nga jël say mesures nécessaires contre attaque yi nga xamante ni waa Israël ñu ngi koy attaqué bëri bi sell yi di Masjid al Aqsa ki Jérusalem, waaye itam di attaqué jullit ña, rawatina di attaqué seen kër yi ne foofee ca Palestine. Moom itam démb sax itam dajale bokk nag ndogu ay soxna yoo xamante ni daal ñoom seeni doom dañ leen a teg loxo. Ñi doom yooyu nag ñi leen teg loxo moom mooy organisation terroriste séparatiste bi ñu wooyee PKK. Moom daal moom nee na moom Recep Tayyip Erdogan li mu bëgg mooy mi ngi attaqué, mi ngi ñaawlu attaques yi nga xamante ni ñu ngi koy attaqué Masjid al Aqsa, di ko attaqué Jérusalem, te it bëgg na mu daal di dakk te nu mu gën a gaawee. Moom njiitu réewum Turquie nag nee na mi ngi wax àddina bi yépp ne bu fekkee ne dañoo nekk ci àddina boo xamante ni mënuñoo protéger Jérusalem, mënuñoo wattu, mënuñoo aar jullit ña fa ne, loolu mooy wane ne àddina bi ñu nekk àddina bu ñu trahir la, am daal bu am ay labaj ak njuuj njaaj ci biir, waaye itam àddina bu yàqu la ba faw. Mi ngi koy avertir, di ko dànkaafu képp ku nga xamante ni yaa ngi ci àddina bi. Nee na itam réew jullit ñi bare bari daal jaaxal nañ ko. Nee na daal réew moo xamante ni da ngaa noppi ci mbir mi, dalaa jàppee yow complice, waaye réew mi nga xamante ni lii naqari na la, war ngaa mën a taxaw jël ci part de responsabilité, naqarlu ni mel ci ay kaddu, bàyyi itam ci ay jëf. Attaques yi nga xamante ni ñooy Israël ñu ngi koy attaqué Masjid al Aqsa, di ko attaqué Jérusalem, waaye itam di ko attaqué jullit ñi ne fa ca Palestine. Nee na daal képp koo xamante ni jàppale nga état hébreu bi, muy waa Israël, ci attaques yi ñu attaqué bërëb yu sell yooyee, yow na la leer ne complice nga, tey def nga jëf ju ñaaw a ñaaw. Moom Recep Tayyip Erdogan ba tey nee na daal état bii di Israël état la boo xamante ni état ba brutal la, ay terroriste lañ, ay jëfkat yu ñaaw lañu, waaye itam ñu ngi tooj jullit ñi. Fu jullit nekk rek, xamal ne lii état Israël bii di def jullit ci Palestine ak waa Masjid al Aqsa, jàppal ne yow lañ ko def. Te képp koo xamante ni noppi nga ci itam, na la leer ne complice nga ci mbir mi. Nee na itam te waa Palestine wala waa muy jullit ñooñu defuñu dara lu dul sàmm seen diine, sàmm seen i bërëb yu sell, sàmm seen ngor ak seen diine donc moo leen yóbbi lii. Waaye daal bépp réewum jullit moo xamante ni noppi nga ci mbir mi, kii di Recep Tayyip Erdogan dalaa jàpp ne yow ci boppam complice nga. Moo tax daal nee na man sama réew mi di réewum Turquie ñu ngi soutenir, ñu ngi bokk ak naqar ba nga xamante ni jullit ñi ne fa ca Palestine ñu ngi koy dund. Te itam position boobu laa mës a jël te moom lay wéy di jël ba faw. Attaque yooyu itam war na leen a daal lu toll ci 200 nit am ci ay gaañu gaañu. Te itam police israélien itam ñu ngi attaqué Masjid al Aqsa, di attaqué jullit ñi, di attaqué Jérusalem ak jullit ñi ne fa ca Palestine. Mouhalim Info.